Ngóor jigéen la. Ngóor jigéen lu bon a bon la, loo xam ne bokk na ci hadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Bokk na ci yawmal xiyaam ñi nga xam ne Yàlla bu ñu ñëwee du leen xool. Laa yukallimuhumullahu wala yuzakkihim. Du wax ak ñoom, du leen xool, dañu ñëw directement safara. Ñi def loolu dañ caa bokk.
Est-ce que
Yonent Yàlla Luut, ba mu ñëwee, aw nitam daan def jëf yu ñaaw yooyu. Yàlla bi mu ñëwee daf ko wax ci Alquran. Lan la ko fajee? Dafa ne: falamma jaa amruna jaalna aaliyaha saafilaha. Ni ma leen mbugalee mooy damaa yëkkati suuf si ba ci kaw, ma wëlbati ko seen kaw. La féetee woon kaw féetee suuf, noonu laa leen alagee, yemuma ci. Wa amtarna alayhim xijaaratan min sijjil. Ma jëlee ay xeer ca yu safara yu jógee ca safara di leen ko taw seen kaw. Wala mbugal mu metti moom. Parewu ci sunu borom bi mu noppee ci loolu ni mu leen def. Mu ne ñu: ah, yéen waa Sénégal, yéen waa àdduna, wa ma qawmu luutin minkum Bi baid.
bi baid.
La ma defoon waa Lut démb mi ngi fi ba léegi de. Kon nag ku nekk war ngaa wag sa loxo, war ngaa wag sa tànk tubéy, ñu taxaw lii dakkal ko fi bu mu jeex tàkk tàkk. Moo tax ñu ngi encouragé ñoom imam Aboubacar Mbuub, ñoom Oustaz Makhtar Sarr, taxawaay bu ama am solo. Sénégal yëpp leen war a jàppale.
Dëgg la.
Sénégal gépp war a ku jàpp ne xeexu Oustaz Makhtar Sarr la wala Aboubacar Mbuub, yaa ngi wàcc yoon.
Xeexu ñëpp la.
Waaw, waaye sunu dëkk yi ni muy demee, ñu ngi dégg sax léeg-léeg ñenn ñi di wax ci réew mi naan affaire yi économique ak affaire u nàngam. Mooy loola ñàkk jàng histoire da koy waral ci nit. Jàpp ne loola boo ko génnewee ci réew mi sa économie day daanu. Loola ñàkk jàng histoire la. Ndax xam nga loolu buñ ko fi génnee woon tey, dund ci ragal Yàlla, dund ci topp suñu borom, sàmm daara, aar ko. Lu Yàlla wax: walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min as-sama. Moom moo ko garanti.
Mooy lan?
Europe yoru ko. Bu fekkoon ni gëm nañ Yàlla te ragal ko, ñaar yi mooy ñu jéem a dàq lépp luy ngóor jigéen ak mbonte ci sunu réew. Yàlla nee na maa leen garantil barkey asamaan ak barkey suuf. Lépp ressource boo xam ne day jóge ci suuf, naataange gi suñ borom dana ko indi. Lépp luy jóge ci asamaan ci ay taw ak xéewal, suñ borom nee na man maa leen koy defal. Kon lu ñuy ragal ay Europe, lu ñuy ragal ay États-Unis nangam. Donc kon ñu ngi ñaanaat suñu njiit yi. Am na benn chronologie boo xam ne dañ koy bàyyi xel. Dañ gis ne maanaam njiitum réewu États-Unis mës na fee ñëw, Barack Obama. Ba mu ñëwee ni mu laajee fan ngeen toll ci wàllu ngóor jigéen, suñu président ne ko ñun pareeguñu. Ça veut dire que bis dana ñëw ñu pare. Ñu demaat ba ci yàgg, premier ministre Canada ñëwaat, laajaat, ñu ni ko population bi, situation sociale bi fi nekk du ñu nangu loolu. Kon xëy na mën nañoo jaaraat ci yeneen bunt. Ba tey wax ji leeragul. Génnaat na sunu kilifa dem lu mel na ay France 24 ak yu demee noonu. Mu ne tànk maa ngi fi, kenn du ko fi daganal.
Waaye tànk maa ngi fi.
Ñett mi ngi fi, tànk maa ngi fi. Donc kon man bu ma fi jógee garanti wu ma liy ñëw. Waaye am na lu mu mën a samp loo xam ne feeg mi ngi feeg nekku fi, loolu du fi mas a am. Kon taxawaay boobu la ñuy sàkku ci moom. Newuñ ko nañ ko na ko daganal, kenn sàkkuwul ci moom loolu. Dañ ko wax na nga ko criminaliser, lañ ko wax nañ ko xaraamal ci réew mi. Xam nga yow nit ku naan la xaraamalal lii, nga naan ko du ma ko daganal, tontoo ko question.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nañ ko xaraamal la ñuy sàkku fii ci réew mi. Amuñ kuñ ciy tiit, amuñ kuñ ciy ragal, parce que Yàlla moo garanti la cay topp nataa ji. Europe yoru ko, États-Unis yoru ko. Économie ku mu neex ci àdduna, parce que buñ ko fi yoroon, luñ buñ nekkoon pays bu gën a développé ci kaw suuf, mujj gi di def yu mel noonu la daloon xawmu Lóot rek. Jaal na aliyaha saafilaha, duñ ko jariñoo. Ñun nag dañoo bëgg ay économie yoo xam ne dañ koy jariñoo. Kon ñay wax naan bu ñu signé convention yi ak nangam ak menaces yooyu, nañ ko téye.
Dëgg la.
Yooyu jàng-jàng histoire wala ñàkk jàng diine day waral nit di waxee nu mel noonu.
Tabaarkàlla. Kon nag nañ téye menaces yooyu te fexe jéem koo araamal. Kon nañuy woo waa assemblée, mbooleem député yi. Loolu nag kàddu askan wi la. Mooy député yi ñi leen fa teg mooy askan wi. Ñu fexe bu projet loi bu ñëwee, kenn ku nekk xool sa nekku jullit wala boog ba yéen diine ba nga nekk, nga xam ni loolu sa diine nanguwu ko, nga jëm ko.